Chers fidèles amis téléspectateurs de la Prestige TV, ñu am contentement àndaat ak yéen sur votre best émission ci beneen numéro. Tey nag ñu ngi fii ci quartier dixième, ma dalal fi sama jeunes yi, ñu fas yéene waxtaanee thème bu am solo, impact bi nga xamante ni si fan yi moo am ci réseaux sociaux yi. Donc du ma def lu dul bàyyi sama invité yi ñu nuyoo. Ma njëkkee ko à ma droite. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay sant, ñu ngi bëggee gars yi, di bëggee Thiès City, di bëggee, xam na, sama gars yi ma àndal nii Ëttu Rap Music, di bëggee tamit waa Samsu, xam nga, Prestige. Dina wax gars yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, Thiès Prestige boog. Xam nga, di bëggewaat gars yi bu baax a baax, day wax ne ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. Xam nga, jóge ci ay nelaw nii nag, yaa ma gën a xam, ñëw rek def émission. Yaa ngeen jëf.
Voilà, mu ñëw à ma gauche.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku si nekk ak sa tur ak sa sant, di nuyu waa Ëttu Rap Music ñu ma fi àndal. Waaw, Bulldozer la, aka Kanazer.
Ci frère, tur bi?
Yaa ñoo ngi sawdaat ñëpp, surtout koona bii ma dëkk ba muy waa dixième. Waaw, même pas bro. Waaw, ñoo ngi ci Thiès Prestige quoi, pour pare pour développer rek, yaa ma gën a néew quoi.
Siyaare siyaare gars yi, MB14 la, artiste rappeur from Ëttu Rap Music. Maa leen di nuyu yéen ñëpp ñuy seetaan. Tey ñu ngi biir Thiès Prestige. Waaw, noonu lay demee nag.
Mais yéen, dafa mel ni d'après lu ma dégg, label ngeen Ëttu Rap nga wax léegi yow, Wiz All, n'est-ce pas? Ah, démb dama leen dégg Central FM.
Waaw, Central FM, Bamba moo ñu fi invité quoi, suñu frère la moom, suñu gaañ la, ñu koy bëgg waale. Xam nga, di leen xamal ni ñoom dañuy def lu nice tamit, dañuy def lu nice foofu. Ñu ngi, xam nga, ñu ngi def le tout di jàppale artistes yi si suuf, xam nga, mooy new school yi nga xam ne nii ñooy soog a door di def ay affaire, man ak sama gars yi ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga, ñu ngi def lu nice daal biir Thiès, noonu laa ko mën a expliquer. Et puis gars yi nañ leen suivre en direct parce que ñu ngi def ay affaires yu cool rajo foofu Central FM, rajo bu bees la quoi, gars yi nañ leen bàyyi xel.
Macha Allah, comme ñoo ko déggandoo, donc ñu nekk jeunes yoo xamante ni au niveau de Thiès ñu war leen a bàyyi xel bu baax, muy jeunes yu am talent, macha Allah. Dañuy def lu dul xuus suñu biir waxtaan rek. Léegi comme que nu ma ko waxee woon ci début bi rek, impact bi nga xamante ni si moo am ci réseaux sociaux yi fan yi. Au début nit ñi dañ daan utiliser réseaux sociaux yi juste pour communiquer ak seen mbokk yi nga xamante ni dañu nekk à l'étranger wala ñu sori leen, même bu dul bitim réew, mbaa nga am say recherche yoo war a def. Mais léegi dañu gis ni que carte gi dafa dëpp. Waaw, parce que ku nekk ak li nga ci jublu rek yow boo ubbee sa compte, parce que léegi application yi bëri nañ, da ngay gis Instagram, Facebook, Twitter et tout, ak le dernier venu muy TikTok. Rapidement nga divulguer information yoo xamante ni si que ça soit nga jële ko ci côté bu positif wala bu négatif. Ma laaj sama pa kii bi rek, sama bureau bi, noo ko jàngatee?
Waaw, affaire yi doy na waar quoi, parce que boo xoolee réseaux sociaux yi.
Day am na defar, am na yàq. Te boo xoolee sax, li ci ëpp mooy yàq bi moo gën a bëri, parce que jamono jii kuy bon, man damay jàpp ne boo ci réseaux sociaux yi ngay bonee quoi. Parce que da ngay gis léegi xale yi am 16 ans yi, yéen a ngi gis le motif, parce que tout le temps.
Ah, booy ñoo ngi def loo xam ne soit ñoo ngi sol lu sexy pour xoy góor yàlla yi quoi, wala ñu def naka su dul noonu quoi, ba seen parents yi sax duñu xam sax ni ñu nekkee si réseaux sociaux yi quoi. Parce que boo xoolee ba si biir, parce que léegi dafa doy waar quoi. Léegi am na benn côté boo xam ne boo xoolee ba si biir mën na defar, parce que am na ay affaires yoo xam ne comme exemple nga war a wax ak sa mbokk, xam nga, mu sori loolu, mën nga déggante ak moom ak tout quoi si réseaux sociaux yi. Mais boo xoolee tamit ba xool, mais yàq bi moo ëpp quoi, parce que doy na waar quoi, parce que kenn mënul wax lu nekk si biir, parce que Sénégal fii ñëpp a xam lu nekk si biir te mënuñoo fexe ba tëj ko. Man looloo ma jaaxal, parce que xale bi soog a judd commencé màgg, bu màggee rek réseaux sociaux lay njëkk a xam, parce que day xool, day découvrir, di seetaan nasaraan yeeg, di gis ba roy nag ba ndiroog pire quoi. Parce que boo xoolee ba sa biir, ñoom dañoo roy ba ndiroog pire, parce que ñun ñoo war a bañ loolu, parce que ñun loolu du suñu culture quoi, bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax rek.
Voilà, nga wax lu am solo léegi, nga ne xale jigéen ñi dañuy sol genre lu sexy wala di exposer seen bopp au niveau des réseaux, léegi di xooy xale góor yi. Est-ce que ñoom xale góor yi bàyyi nañ leen ci? Parce que yenn saa yi mën nga tage benn nit ni mu zappe la, mais xale góor yi ñoom, xale jigéen fu ñu kiiwee dañ leen di fekk si de, ah.
Waaw, dëgg la.
Ñoom tamit kenn demul ñu def. Mais tamit boo gisee jigéen bu njëkk ba, jigéen lan la xamoon? Sër la xamoon. Bu demee ba àdduna di dox ba tubéy, jigéen di sol tubéy, di sol ay mini yu gàtt, di ko dugal si réseaux sociaux yi, di sol soutien, di ko dugal si réseaux sociaux yi, xam nga ne àdduna bu tas na nekk ni. Mais pourquoi ñun ñii nga xam ne ay Sénégalais neen, suñu culture nekkul loolu, ñu waroon delluwaat ci maam yi te delluwaatuñu si maam yi, topp nasaraan gi te ñoom.
Mais tey jii nii réseaux sociaux yi am na benn kii boo xam ne ni tey boo soxlawee visibilité. Gisoo comme genre ñun ñuy artistes yi.
Waaw.
Comme ay Instagram wala ay YouTube yooyu da lay arranger, da ngay mën a jàllale say promo. Mais xam nga lu koy yàq quoi, léegi ñun dañ ciy boole lu ci bokkul, dañuy def ay sinap dugal charme gars yi, xam nga rek boo melee ni benn kaana bii ci kaw.
Waaw.
Chaque jour nga sinap dugal charme xale yi naan tey damaa xew. Noonu la demee quoi, am na luy yàq, am na luy defar quoi, mais bu ñu foog ni tamit à chaque fois lépp dafay yàqu quoi.
Non,
mais noonu la demee.
Ci côté li nga xamante ni si moom nga wax léegi, comment dirais-je, MB, am na ci góor ñoo xamante ni muy góor ko comme jigéen, dañuy jël profilu jigéen utiliser ko, ata fekk derrière téléphone boobu ku góor moo koy utiliser. Xam nga ñooñu def lu baax taxu leen a jóg, voilà.
Ah, loolu bu njëkk ba sax mun naa wax léegi wàññeeku na, parce que bu njëkk ba loolu ci Facebook laa ko daan gis lu bëri, benn kenn ibbi kon def profilu jigéen, waaw, gars yi di ko def foofu doxaan mu dig mu leen di ñaan ay xaalis ak affaire yooyu noonu. Mais léegi monde bi avancé na parce que nit ñi dofatuñu, nit ñi yeewu nañ, mooy loolu daal.
Mais maa ngi wax benn affaire de ba si WhatsApp yeeg Instagram yi day am ba léegi ñoo xam ne dañ koy def, parce que dañuy boo si góor Yàlla yi sax dañ koy def, dañuy affiché jigéen fekk na ay góor la, mais jigéen ñi ñoo ëpp luñ koy def. Ñoom ñoo war a delluwaat seen cosaan quoi. Xam ñooy kan. Parce que fii dëkk diine la. Am na loo xam ne sax ñun xajuñu si quoi. Waruñu see poussé si. Da ngay gis sax benn waajur boo xam ne dañuy poussé doomam pour mu mun see kii yàlla am si ay kii.
Loolu leer, c'est vrai.
Mais ñu jël, du ñu généraliser ne que jigéen ñëpp noonu lañ mel, comme le cas de Fa Aïdara, Fa Aïdara tiktokeuse, ko kenn doot ko présenté au niveau du pays. Moom macha Allah day sol lu jot, day sol lu jot. En plus ay vidéo nit ñi dañ koy aimer, di ko commenter, di ko partager.
Loolu moom dëgg la, mais yow mii yaa ngi dugg ci réseaux sociaux. Mais boo xoolee lu si ëpp lu bon la, parce que jigéen ñi dafa mel ni ñoom ñoo bëggatul lu baax, man pour man.
Mais tamit.
Mais may ma rek. Foo gis nag règle boo gis exception moo ngi ci quoi, loolu dëgg la. Foo gis lu baax.
Doo si fier.
Lu bon a ngi fa. Xam nga, mais am na loo xam ne ñun ñoo ko war a jomb tey jéem a tegu si yoonu siraatal mustaxim quoi, man loolu laa gis.
Waaw, kon ni ko Pape Bro waxee rek, parce que léegi ñuy yàq moo ëpp ñuy defar, parce que réseau yi moom boo xasee ba dugg, gars yi dañoo bëgg a jàppee seen bopp tubaab, te léegi duñ tubaab, ay africain lañ, ñun ay nit ñu ñuul lañu. Waaw, yii yëpp am fi nag, am fi woon quoi. Waaw, di ñaan rek affaire yi changé, parce que instant bi moom yàq bi moo ëpp, xam nga. Waaw, loo xamante ni nii moom kenn xamul nu mu demee daal, jaaxle nañ si.
Non, temps bi moom, bon, xam nga rek fi mu toll dañoo teg ci temps boo xam ne axlu zaman lañ nekk quoi, comprendre nga? Nit ñi mun naa ne dañuy dund sa bopp sa bopp, comprendre nga? Parce que léegi life bi nit ñaa ngi def lu leen neex, ñu ngi jël lu leen neex di ko dugal ci réseaux sociaux yi, xam nga, doo comprendre daal. Mais tamit nit ku ne war ngaa xam ne li ngay def war nga cee mën a bàyyi xel, xam ne réseau yi nekkul yow kese yaa koy gis, parce que yaa ngi dugal, yaa ngi def lu la neex. Xam nga tey VAR am na tey, moo tax sax booy ngay gis ñu bari di reculer, xam nga, di bàyyi xel lu bari. Xam nga tey jii mënoo taxaw jàkkaarloo caméra yi, taxaw télé yi, wax lu la neex, xam nga, après nii di nga ko rëccu vite fait, di nga ko rëccu, parce que chaque jour yaa ngi gis barki fan yii ci ginnaaw la moo fi amoon stade bi, xaw ma Rufisque la, xaw ma ba nekk Dakar, am na xaw ma nawetaan la, je sais pas, fan yii ci ginnaaw rek yàggul dara. Après yaa ngi gis gars yi bu ñu génnee violence bi am ci tali bi, nice, xale yu jigéen ñi ngi jël seen greffage, leneen ak leneen daal, doo comprendre. Man ma ba fi Wally ñëwee Thiès fan yii tamit noonu ngay gis, xam nga. Moo tax ñun à chaque fois, xam nga, te yëpp day demaat ci réseaux sociaux bi, ci réseau bi nga koy xamee, yow mi nga xam ne fekke woo ko, ci réseau bi nga koy gisee, te doo dem doo fekkee. Moo tax à chaque fois nit ñi dañoo war di moytu, di bàyyi xel lu bari, da nga xam ne life bi li ci des bari na quoi, mooy loolu.
Donc fu ñu waxee lu baax, bu ñu waxee lu bon rek, du moins am na côté boo xamante ni si dafa positif. Comme démb rek maa ngi seetaan benn vidéo Baara, jeune tiktoker la, ma nga fële ca Amérique, muy expliquer ne mu ne pourquoi Sénégal bu ñu utiliser réseaux sociaux yi, surtout TikTok, juste pour weer nit yi, génne seen vie privée, sulli seen sutura, juste rek pour ñoom. Loolu mooy avantage bi, loolu moo waral TikTok am jamono bii nii, alors que am na ñoo xamante ne si ñu ngi ciy def lu baax. Donc ma koy rappeler, bu ñu waxee lu positif rek, am na tamit côté bu négatif. Donc yow, ban jàngat nga ci am, Wiz All, ci côté bi nga xamante ni si boo ko defee day jëriñ nit ñi?
Waaw, parce que TikTok tey jii xew na, ñëpp a ngi TikTok, xam nga, ñii ñu ngi sinap, ñii ñuy TikTok. Te TikTok pourtant am na ñoo xam ñu ngi ciy liggéey, comme sànq yaa ngi wax Fa Aïdara. Fa Aïdara da ciy liggéey, da ciy am leneen. Adamo noonu ak noonu, keneen ak keneen, pourtant da ciy def lu naaw, lu ñu affaire yu yéeme, mais mu ngi ci lekk manin quoi, mu ngi ci business, mu ngi ci téye xaalis, xam nga. Mais am na ñoo xam ne ñoom ñu ngi TikTok tax xamuñu sax TikTok vraiment lan lay jëriñ ba pare. Pourtant ñun ñu ngi jàllale suñu promo, mais pourtant ci biir artistes yi am na ñoo xam ne duñ TikTok. Man am naa compte TikTok, gëj naa si dugal ay affaire, mais à chaque fois maa ngi jàllale sama bopp ci ay tournage, ay leneen ak leneen, comprendre. Mais tey jii nii, comme gars yi ni ñu koy joobee nii ci réseaux sociaux yi, non, man moom j'aime pas quoi, parce que am na côté boo xam ne man bëgguma daal, parce que tey fois nga gis ay affaires yu doy waar yoo xam ne yow da ngay am déception carrément. Des fois nga gis ay nit yoo xam ne mosoo leen foogee ni ñoom dinañ def lii, mais tey jii àdduna ñu bari, àdduna da leen a nax, maanaam réseau yi dañ leen a jël, encaissé leen, di leen utiliser. Tey jii ki créé réseaux sociaux nelawul quoi. Man gëm naa ne mi ngi toog fu mu toog tamit ñu gis lépp, comprendre nga. Tey ki créé TikTok mënul créé TikTok ba pare toog sur place. Des fois da ngay toog ñu la WhatsApp ngay mise à jour, muy changé, di la laaj ay yeneen thèmes, yeneen ak yeneen. Kon noonu ngay xamee ni yow carrément ki créé TikTok mi ngi toog di xam yow yi ngay def, say vocal, say message, xam nga, yi ngay transféré, yi nga transféré wul, tu comprends? Affaire yi noonu la demee quoi. Mais TikTok moom, bon, ñaawlu naa ko, ñaawlu moo ko ci benn côté quoi, parce que ñi nga xam ne ñu liggéey leen ci tax a jóg, ñu ngi ciy liggéey te salte wuñu ci, mais ñi nga xam ne liggéey taxu leen cee jug, ñu ngi ciy salteel seen bopp. Ñu maytu quoi.
Surtout ak weerante bi sax fan yi fi réew mi tollu laay wax, weerante bi bëri na, ku nekk di ngaañ sa morom, ñii di tuumalante fii, ah, affaire bi jaxasoo, comme li jooja di wax rek, cin buy bax la ak féppay bax baxe.
Weerante bi yow duñ la ci dégg, mais ñenn ñi nag juste dañ koy def buzz, xam nga, mooy loolu noonu quoi, pour ñu dégg leen, mais mën nañ ko jaarale feneen, parce que tamit xam nga rek da nga war a xam ne am nañ ay parents yoo xam ne ñu ñuy suivre. Tey jii du dara, mais tey am na foo xam ne boo fa yegsee, xam nga, ñaanu ma ko kenn, ñaanoo Yàlla tey ñun la sa doom nga gis fii muy def lii naka suul noonu, xam nga, tey jii boo doo ko rafetlu daal. Moo tax à chaque fois ñu war a xool, xam nga, lu gën a nice rek ñu koy def, parce que ñun, xam nga, dañoo war a xalaat ñun dañoo fi ab bàyyi suñuy maam yi, suñu maam yi, maanaam suñu maam yi nga xam ne nii ñoo fi nekkoon démb, daa am lu ñu fi def. Ñun waruñoo nduroog tubaab yi quoi, ñun Jolof fi lañ dëkk, dañoo war a bàyyi xel lu bari.
Kon ni ko Wiz waxee rek, parce que TikTok am na ñuy defar, am na ñuy yàq, am na ñoo xam ne liggéey moo leen tax a jóg. Kon ñun artistes yi, léeg-léeg ñu def benn son bu bees wala benn vidéo, ñu def ko challenge, dugal ko pour gars yi gis ko, comprendre nga. Mais am na ñoo xamante ni dañoo jug pour yàq, pour weer nit, xam nga. Léeg-léeg ñu fekk la, bett la, filmer la, dugal ko, comprendre nga, pour nga tas, pour nga siiw, pour ñu am vie. Te yooyu yëpp bu yeboo ñu bàyyi ci xel quoi. Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, am na ñoo xam ne dañ siy liggéey, am na ñoo xam ne tamit pour weer moo leen tax a jóg quoi.
Te man loo lan moo ma gën a métti sax mooy léegi bàmmeelu biir amatul, parce que nit da nga koy def benn affaire, mu enregistré la wala mu filmer la si pet, dugal ko, weer la, xam nga. Te weer bu mu lay weer, li tax mu koy war kaa dugal si réseaux sociaux yi quoi, man loolu may sama problème. Pourquoi mu war kaa dugal? Te pourtant moom mënoon naa woo kooku, kon ko da kaa def lu ko ne métti nag ko wax quoi, mais bu mu ko dugal si réseaux sociaux yoo xam ne boo ko fa defee tey day wër àdduna bi yëpp. Kon yow weer nga kooku, yow boo xam yow lan nga ko yàqal si àddunaam tey. Xam nga, ñun daal ñoo war a yeewu te dama xel mu sell, parce que fii jamono jii da ngay gis.
Léegi nit ñi kaa moo leen sonal kaa.
Wax dëgg Yàlla.
Topp kaa. Non, léegi xam nga nit ñi réseau yi en fii ku fi am doole moom ñoo la may doole. Par exemple Adamo, ñun ñoo ko may doole, parce que ñun ñoo dem ci moom di abonné, ah, di def lu Waaw, mais déglul, ñun ñoo dem foofu di abonné ak lépp mu réseau bi nii.
C'est que nag benn côté.
Man mënu ma wax bon na quoi, parce que man dama koy utiliser anytime, maa ngi ci net bi man. Mais aw ma nag compte TikTok parce que du ma koy utiliser. Man moom xaw ma lan mooy loolu, neexuma noonu daal.
Mais lan moo waral sa utilisation bi? Lan moo tax ngay utiliser?
Parce que man damay chercher, man moom ci yu may abonné ay rab laay abonné, ay yëfi dof, mais bokkuma ak gars yi nga xam toppukaay lañ fi nekkee, mooy loolu.
Yan
Man maa ngi Instagram, maa ngi WhatsApp, maa ngi YouTube, maa ngi Twitter.
Yow?
Waaw, man comme lu ma wax rek, man maa ngi WhatsApp, maa ngi Instagram.
Pare.
Noonu rek, man new ma fii sax di solo sama bopp di dugg si yoo xam ne mooy loolu.
Waaw, man maa ngi fépp, maa ngi fépp, maa ngi WhatsApp, maa ngi Instagram, maa ngi Snap, maa ngi TikTok, xam nga.
Man daal suñu waxee.
Maa ngi fépp, bilaahi. Papa Wiz nag, def leen Papa Wiz Instagram.
Loolu noonu léeg-léeg ñun mooy ñu jàllale, comprendre nga, ñu bëgg yenn affaires yi di dem fu sori, yooyu la ñuy utiliser.
Parce que un jour dama am sama benn xarit bu nekk à l'étranger, mais waxtaan ak moom, mu ne ma Sénégal ab les mêmes applications la ñëpp di utiliser, ñoo bokk yëpp, ñëpp ñoo bokk yi ñuy utiliser par rapport ak à l'étranger. Mu ne ma tubaab bi bépp application bu nekk ci téléphone am da koy utiliser. Léegi ñun, pourquoi ñun ñu concentré wu ci Instagram bi, TikTok beeg Facebook, comment dirais-je, ak WhatsApp bi?
Man am naa yeneen application, mais dafa officiel rek, comme teaser yi ak yeneen ak yeneen. Juste dama ko tijji, après ma amee problème, mënu ma ko tijji noonu baa mu dem, parce que damay xool à chaque fois application yi nga xam ne ñoo ma gën a arrangé, yi nga xam ne mën naa cee connecté wu, xam nga, di ci doxal samay affaire nice, parce que des fois yenn application yi moom, bon, man la gondiwu rek pour ma connecté wu ci, te des fois day nekk fii ci problème portable, affaire yooyu quoi. Mais comme ni portable bi ma yor, mun naa jël lépp, mun naa am application yëpp di ci connecté wu nice. Mooy loolu, loolu la rek. Tubaab bi ñoom, xam nga, souvent yenn application yi créé, ñoom la gën a ñor daal. Man loolu laay gën a gis, parce que ñor na ñëpp, mais des fois ñoom lay gën a ñor, parce que yenn application yi yaa ngi ciy dugg di ci fekk leneen ak leneen, mu indiqué la nga dugg feneen ak feneen ba fekk fa loolu. Comprendre nga affaire yooyu nag la demee quoi, te gars yi yeewuñu ci côté boobu noonu. Moo tax à chaque fois man application yi nii, application yi sax man dama ko ragal. Lu garaaw laa lay wax nii, yenn site yi man dama ko ragal de.
Surtout suñu rakk yi sax laay wax, surtout suñu rakk yi, parce que léegi da ngay gis xale boo xamante ni si dafay nekk en classe de sixième, yore téléphone portable di ko manipuler. Yow mi parent am doo contrôler fu muy dugg ak fu muy génn, fu ko neex dafay am accès. Parce que ndax à l'avant da nga daan dugg ci yenn application yi sax, wala nga gis benn lien, cliquer ko, mais da lay laajte ban âge nga am ak et tout. Mais léegi fu la neex ngay dugg. Du coup man je me dis que ni loolu moo gën a yokk influence bi ak toppandoo beeg yi ñuy gis jamono ji yëpp, parce que à l'avant amul woon, à l'avant gisuñu fi woon yooyu.
Léegi nag xale day roy. Comprendre nga, xale day roy, te xale day roy mooy à chaque fois moom lu muy gis rek, ay frère am wala ay mère am, parce que des fois nga dem kër yoo xam ne tamit mat da ngay waaru quoi. Xam da ngay ñëw fekk mère yi, paa yi, ñëpp di connecté wu, xam nga, bordel quoi, gaale boo xam doo comprendre, ñëpp di def lu leen neex. Billaahi, doo duñu wax xale nii, duñu wax mag lii, ñëpp di def lu leen neex. Léegi xale bi après day am fit, day am fitu connecté. Man am naa ay raq ñii 12 ans la ñu am, kii keneen ki bu amee 13 ans ci lay yem, cinq la ñuy jàngee, dañuy connecté wu, amuñu portable. Bu ñu connecté wu, sama portable yaay lañ jël wala sama portable wala kër gi noonu rek connecté wu ko. Waaw, comprendre nga, dañ leen ciy bàyyi parce que ay Mickey la ñuy seetaan ñoom, ay film, gis benn affaire, des fois ñu sopp dugg TikTok. Jamono jii ñu ngi dugg TikTok parce que yi ñuy gis la, dañuy bëgg di seetaan, di ree, xam nga, di ne stress genre, xam nga, comprendre nga. Mais des fois man su ma leen gisee ñuy seetaan, comme man mi nga xam ne seen frère la, damay ñëw leen xam ne fii ak fii ak fii bu leen fa dugg, daf may jara sax ma jàllale leen ci sama bopp, ne leen tàppe leen ëtturab nii naa Samata Ndiaye, ngeen dugg seetaan lii, pour rek seen xel bañ a dem ci yenn affaires yi quoi. Parce que xam naa ne seen jàng lañ gën a suivre sax, mais juste dee leen bàyyi xel quoi, xam nga rek, di xool ci li ñuy dox, parce que téléphone moo yéeme. Xale bu xësee ba yor ko rek yor na ko, te li muy def doo ko xam ci biir. Mun ngaa ñëw mu camoufler la vite fait la, yàggul, parce que xale yëpp a yeewu, ñoom ñëpp a intelligent, xam nga, mënoo too nax kenn. Moo tax yow li nga à chaque fois li nga mën rek ngay def, wax, conseiller, xam nga, gis leen ñu nekk ci leneen, nga leen bàyyi leen nii, def leen nii, loolu rek nga ci mën à chaque fois quoi.
Kon ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel tey surveiller suñu doom yi, bàyyi xel li ñuy def ci seen téléphone portable yi. Am na âge boo xamante ni sax boo fa tollee yore téléphone dafa teel, dafa teel, parce que man mii damay jël exemple ci man. Man bi may def troisième laay soogay am téléphone. Bi ma dalee yore téléphone ak léegi matul 4 ans. Par rapport ak léegi, xale yu ndaw nga gis ñu yore téléphone yu cher, macha Allah, di dugg fu leen neex te amuñu benn contrôle parental. Voilà, donc MB, dañuy ñëw rek ci avantage yi nga xamante ni si moom la réseaux sociaux yi am. Nga def tegtal ñu ci yenn rek, après nga daal di jox kii mu jàllale moom it.
Tey réseaux sociaux am na avantage bi nga xam ne nii tey boo nekkul ak nit, Mun nga di déggante moom. Comme exemple nii, ma bëggoon déggante Kaana, mu nekk Dakar wala mu génn, ma soxla ko, bëggoon ñu waxtaan, te mun naa dugg WhatsApp waxtaan ak moom, wala ma dem Instagram envoyé ko vocal, nice quoi, ñuy cause mooy loolu. Parce que comme ni nga ko waxee ci début bi rek, lépp loo gis ni am na lu bon tamit am na lu baax. Parce que bu njëkk ba suñu maam yi sonnoon nañ de, ay Viber lañ amoon. Bala ngaa gis sa mbokk bu nekk kaw, foog nga dem cyber, waaw, wala télécentre. Mais léegi, waaw, mais léegi alhamdulilah daal, monde bi avancé na. Waaw, am na ay WhatsApp, ay affaires yooyu noonu daal, yaa mu gën a xam.
Laay.
Waaw, kon dab rek nu ko MB waxee rek, parce que bu njëkk ba ñëpp a sonnoon, comme te affaire yi ñëw na ba yomb. Waaw, am na lu baax, am na lu bon. Léegi tamit boo bëggee nekk waxtaan ak nit mu nekk Dakar, mu nekk feneen ak feneen ak feneen, si réseaux sociaux yi ngay mun a wax ak moom, waaw, ba déggoo ak moom. Parce que léeg-léeg tamit booy def benn affaire bëgg a xamal sa copain tamit, si réseaux sociaux yi mun nga ko waxee foofu noonu, mu xamal la lépp. Waaw, noonu la demee. Defar bi daal moo ëpp daal, mais daa am ñoo xamante ni ñooy dugg si suuf di yàq, xam nga, di weer nit, di def loo xamante ni naka sudul noonu, xam nga, te yooyu moom, yooyu yëpp jëmul kër quoi, pour man, ok.
Kon ñu bàyyi weerante bi, ndax nee nañ fii du kër de, fii du kër, ku nekk na nga waajal sa bopp. Li Baara doon wax démb, nee na est-ce que dañuy nit ki boo génnee àdduna nekk biir suuf, est-ce que dañuy xaar ba ñëpp tase foofu ñu soogay jóg? Donc kon kooku li mu wax lu jar a xalaat la, lu jar a bàyyi xel la par rapport ak gars yi ni ñuy utiliser kii, parce que dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di yàq nit ñi, ah, luñ la xamal ci lu ñaaw wax ko et tout daal, divulguer information yoo xamante ni sutura daal amatu fi, sutura amatu fi. Baylo, mu ñëw ci yow, Wiz All, tàmm naa Baylo bi.
Waaw, ñoo faral, ñoo fo, ñoo àndandoo, ay xarit yàgg lañu. Dama ko naroon jël de, dama ko naroon jël, dañ maa waaxu, dama ko naroon jël takk ko soxna.
Bamba kay ñëpp la waaxu, ñëpp mati bala fàtte nga temps dibi.
Ñoo far quoi.
Xoolal kii lim may fàttali yow. Aca Wiz All, avantage yi nga xamante ni si yow, yan réseaux sociaux, ban avantage la amal?
Waaw, man de amal na ma avantage yu bari moom, wax dëgg Yàlla, parce que des fois nii, xam nga, comme ay mbay ni mu wax rek ak gars yi nii, da ngay bëgg a wax ak gars yi ñu sori la, des fois doo am connexion. Xam nga WhatsApp dafa gaaw, vite fait la, da ngay taxaw rek vocal mu dem, vite fait nii mu dem, ñu répondre la. Des fois tamit mu bëgg a wax ak paa bi, xam nga, nga def appel vidéo mu jàll, yaa mu gën a xam. Mais nag bon, avantage yi tamit bari na ci beneen côté quoi. Am na lu mu bëggoon expliquer nii exact, dama ko fàtte. Affaire bi doy waar sax, loo xam ne nii jàppale na ñëpp. Billaahi ba bro waxal, fàtte naa ko de.
Xam nga lan mooy wax ji fii daal? Wax ji lan la? Ku bëgg a baax, pour man di nga baax quoi, parce que réseaux sociaux yi boo xoolee ñoo ngi ciy jàngale diine. Man des fois ma jël si ay salaatul ala nabi yoo xam ne sax xalaatuma woon ne man dinaa ko xam quoi. Mais sama genre gii man, pour wax la dëgg, comme ñu mel ni man, parce que lépp looy jël exemple da nga koy jëlee pour, da nga koy njëkk a jëlee pour sa bopp quoi. Parce que tey damay war a xooli loo xam ne lu baax la, ma dem xooli loo xam ne def na bin bin moo ngi fecc wala moo ngi topp tendance bi, lu muy fecc neex na, ma dem yëru ko. Barki Yàlla, pourquoi man elie man ma waroon dem xooli loo xam ne man dina ma jëriñ? Parce que fii du dëkkuwaay, xam nga, bàmmeel nag lëndëm na lëndëm boo xam ne kenn xamul loo fay fekk. Moo tax da nga war a pare sa fii balaa ngay egg foofu quoi.
Incha Allah.
Xam nga, munoo yow munoo liggéeyoo fii dara ba pare bëgg a dem bàmmeel, bëgg faa dund àjjana, loolu dafa mën a ne. Xam nga, ñun daal, man lu may wax jeunes yi mooy jëm leen a yéema yeewu te topp seen diine bii.
Te bàyyi topp kaa.
Te bàyyi topp kaa, bàyyi weerente yi.
Bàyyi Adamo.
Man xanaa dama lay wax benn affaire nag, Adamo.
Waaw.
Ah.
Ak coach.
Xanaa xamoo ne Adamo dafa wàññi xale yu jigéen yu bëri, parce que am na yoo xam ne seen tun kaa def. Xëy na moom mën na wax ji ñaaw de, dëgg la, ñëpp a ko xam. Ah, mais am na benn côté boo xam ne man dama ko siy fan quoi, parce que day def loo xam ne tey da lay leer na yow bu ko génnee dooloo ko. Ana ñu ko defoon yëpp, est-ce que ñoom continué du ko def? Ku mu weer benn yoon dootoo génnati. Est-ce que xam nga ma?
Bu dee nit ko am jom nga.
Waaw.
Mais xam naa ñu fi weer ñu génnaat de, ay booy lomotif yi buy njëkk yi.
Ñooñu xanaa amuñu waajur.
Surtout loolu.
Wala seen waajur xamuñu luñ nekk, parce que waajur yi tamit dañoo war a topp seen doom yi ba mu sës quoi, parce que nit mën na toog nekk si benn néeg di toj àdduna.
Xam nga lu ma la wax ba pare nag, même te man jigéen ñi léegi dama leen ragal.
Benn jour am na sama benn xarit bu ma doon waxtaana, mu ne ma léegi nit ku nekk yaa yar sa bopp, parce que waajur lu ñu lekk lañ tal, talatuñu nekk fi di contrôler benn doom. Li mu wax ci côté dëgg la, ci côté laa wax, parce que du ma ko jox raison à 100%, mais li mu wax ci côté dëgg la. Mais tamit beneen côté bi mooy nit ki am na fooy toll, yow yaay yar sa bopp, nga xam fi nga bokk, am na yoo xamante ni yaa koy bañal sa bopp. Mais léegi man je me dis que ni jeunes yi, ñenn ci ñoom amatuñu benn pudeur, maanaam kersa, lu ñu sentir la def la ñuy def, sóoruñu seen ëllëg. Bu dee jigéen nga, tu es appelé à devenir mère, dégg nga? Te fii nii, comme niñ ko waxee rek, réseaux sociaux yi, loo fi def tey, bu subaa jàppal ni say sëtal sëtaat buñ duggoon internet dañ ko fay fekkaat. Voilà, mu ngi noonu.
Loolu nag si parents yi la rek, parce que xale moom boo ko yaree ba muy ndaw, war nga ko tàmmal lu baax ak lu bon. Waaw, doo bàyyi nag ba mu dem ba dëgër nga bëgg kaa tere wala nga bëgg kaa wax loo xamante ni moom du ko bëgg a def, parce que fekk yar bi weesu na bu yàgg. Waaw.
Te boo xoolee benn côté, xale yu ndaw yi rek ñooy toj jamono ji, ñooy toj àdduna.
Surtout génération
2000 bi, parce que imaginez ku am 15 ans wala 16 ans, xam nga kooku majeuragul, dañuy waxante dëgg rek. Kooku say waajur dalaa war a topp carrément. Xam nga man gëm mën naa nangu nga dem ba am ay 18 ans, 20 ans, 22 ans, yooyu yaa moom sa bopp. Man nii ba léegi nii samay billaahi, sama papa ak sama yaay dañ may wax defal lii, bul def lii, te magum jëmm la. Est-ce que xam nga lu ma la wax? Para yow même boo demee ba nekk mag sax, yow war nga déglu say conseils yu parents quoi, parce que jamono ji da ngay gis sax ku tim papaam wala yaayam wax ko lu ko neex, romb ko dem yoonam.
Génération bi daal mooy génération dëgër bopp, parce que koo yedd du dégg, koo wax du dégg. Kon génération
Yow la yeddee di nga dégg.
Man dinaa dégg ba léegi. Sama papa ak sama yaay dañ may teg si code, teg ma si axe.
Yaa ngi koy suivre à la lettre.
Waaw, ba léegi, parce que ba may dem nii léegi sama yaay moo woo ne ma sa xarit yi doon nañ la woo léegi, ma jug dem, parce que bu ma joxul woon ndigal bi du ma ñëw.
Dafa leer.
Ok.
Bàyyi leen ci.
Ak génération kaana yi tamit. Ay kaana du nelaw.
Waaw, ay kaana du nelaw, ay kaana ay 8, ay midi lay yeewu.
Ay midi lay yeewu.
Non, loolu moom wóorul ci jamono ji.
Fi am na lu ne ñoo sonn.
Mais Mati, kaa bu garaaw na ngay wax ni sànq waa bilaahi. Des fois xam na sànq Pape Bro mu ngi koy wax, xam na Adamo des fois nag mu wax yoo xam ne nii man des fois nii neex na ma quoi, parce que nit ñi dinañ ci defaru vite fait nii, doo gis ku ko defaat. Mais juste ni mu koy defee mooy xaw a ñaaw rek ak ñàkk am teggin quoi, saaga yi xam na.
Moom dalay ñaanal ba nga.
Merci. Te souvent yenn kilifa yi mooy loolu noonu, xam nga am na ñoo xam dinañ bëgg a dugg ci yenn réseau yi, bëgg a seetaan. Am na ñi xam ñi nga xam ne xamuñu, mën nañoo ñëw direct nii, comprendre nga, gis benn vidéo nii rek cliquer, xam nga, pour xool, yam ci insulte yi, day mën a zapper dem ci leneen, xool vite fait, xam nga loolu la rek. Mais na ko wàññi, na ko wàññi, na ko wàññi. Et puis nit ñi tamit, xam nga, jéem a nekk nit quoi, xam ne tamit life bi jeex na ba noppi, xam nga dara dara jarul war fee ñaaw daal, comprendre nga. Ñu jël yoon bi baax bi, jël voie bi baax, xam ne fu mu toll nii temps bi moom jaxasoo na, ñëpp xam nañ ko, dara amatul, xam nga, lekkuñu ba suur, naanuñu ba màndi, ñëpp xam nañ li fi ne. Kon gars yi nañ jéem a def le tout rek, xam nga, jàppalante daal, ndax affaire yi mi ngi ci kaw te ñu ci kaw ko téye. Kon ñun ñu ci suuf dañoo war a xam seen bopp, xam nga, mooy loolu daal.
Xam nga lan laa bëggoon? Gars yi moytu leen application yi, parce que application yi xamoo leen nan la ko tubaab bi liggéeyee. Parce que yow déjà sala am na ñoo xam ne dañuy yor application ñoom seen galerie sax, ah, buñ fa defee dara day dugg si biir application bi. Ah, yow xamoo ne tubaab bi liggéeyee application bi. Yow application boo gis bëgg faa yër, bëgg a xam lu mu doon, moytu leen application yi de. Ku dugg jamono ji moo la dugal.
Leer na, parce que ñoom dañuy liggéey ci machine yeeg waaw yooyu.
Adama numéro 2 Ablaye.
Ak Flash ka.
Waaye loo kiiwee flash ka?
Flash ka. Ah, xam man topp kaa rek laay def, noonu la mu Yàlla bindee.
Sànq yaa ngi digle nañ bàyyi topp kaay, te yow yaa ngi ci ba léegi.
Non, waaw, mais nii nii nii. Non, temps yi wàññi naa. Mais damaa mënoon topp kaa ay flash ka.
Tànk ci boppam.
Waaw, naa teggi tànk moom. Feeg ci kanam tuuti rek.
Li jàmm la sans
Tamit sonn nañ sans sauce.
Loolu ak anecdote la kenn.
Waaw.
Du la ñuy wax.
Après naa leen ko wax.
Xam na waaye ñeent xamuñu de. Ñett ñett laa wax.
Ah, man de xam naa, man damay bañ a wax rek.
Affaire bi bëgg a
Waaw. Xam naa ne.
Moom est-ce que xam na sans sauce bi lan lay signifier?
Lu amul sauce la wala?
Non, ay mbir.
C'est sans sauce.
Ñett a xam. Nañ bàyyi sama, nañ bàyyi tante Mati wax. Nañ dégg bal bi bàyyi ci biir ay mbir. Balaa suñu caméraman bi di xam li xew.
Kii.
Waaw, balaa Cheikh Fall di xam ne xew sama turandoo raq bi.
Lu ne ci saag bi te fi ñu ko teg nii wóorul nag, man la jaaxaarloo de.
Sooj nañ de.
Wala pain wala.
Ah.
Ba pain wala nekku ci.
Les pains yi. Les pains yi.
Mun naa am sàngal la.
Donc du ñu def lu dul daal di jàll ci li nga xamante ni mooy solution yi ngeen di proposer à ce que jeunes yi di ko comporter woo. Voilà, Baylo.
Dégguma question bi.
Solution bi nga xamante ni si yow moom ngay proposer.
Ah ok, non, juste gars yi nii xoolaat bu baax rek. Fi ñu teg seen tànk, man loolu laa am leen conseil di respecter parents yi, xam nga bu baax. Ku nekk bu fekkee da ngaa war a xëy dóori waar, nga xëy dóori waar comme man benn ci man laa sama bopp laa ko jiite, xam nga. Bu fekkee dafa am leneen loo war a def, joobi ko, nga joobi ko. Et puis ñu maytu lu bari parce que temps bi fan yii gis ngeen franc-maçon yi dañ ko fiy wax, góor jigéen dañ ko fiy wax, leneen ak leneen yaa ngi fiy dégg. Mais ñun nañ gëm suñu bopp rek, xam ne à chaque fois fi ñu jóge woon ci maam yi, ñun ñu ngi foofu quoi ba léegi nii daaj. Wax naa ko ci benn son. Waaw, ni ñu koy waxatee sax xamatuma sax li muy wax ci son bi. Ay wolof la ma làkk. Non, Ousseyn dafa Ousseyn yëg na lépp.
Waaw, surtout loolu.
Ne ko ay wolof la ma làkk.
Parce que dañoo namm bit.
Nee naa leen yéen laa faral, yéen laa fi nekk.
Gars yi dañuy lekk ay bit de.
Lekk katu bit.
Ëttu rap moom la ñëpp bëgg. Non, gars yi moom fii nice flex dal jaam mooy loolu. Yaa salaam bi nii lañ koy dundee, ah dañuy simuler nii semblant parce que artiste moo demee noonu, souvent mënoo bañ a ñàkk taxaw ci télé yi. Gars yi ñoom xam nañ ni mu demee quoi, mënul ñàkk quoi. Mais en tant que entre nous ñun suñu biir nii moom nice dal jàmm dañ koy dund nice bilaahi.
Joxal ma Pablo micro bi. Ban solution rek nga am?
Ah, man daal lan laa gis, ku wàcc sa ànd daal, ànd boo dem fekk fa borom. Waaw, kon nañ delluwaat ci maam yi balaa ñuy ndax saay quoi, bañ a topp nasaraan yi quoi, te topp diine ji. Barki Yàlla, fii dëkk diine la. Billaay wallaay taalaay, parce que dañoo am ay kilifa yoo xam ne ñoo ngi fi defar nañ dëkk bi ba mu baax. Pourquoi ñun mujjee judd ba pare bëgg a yàq lépp?
Man dama amoon benn arabisant boo xam ne daf maa collé woon ñàpp, fu ma daan dem tournage ñooy ànd, muy Moussa Kalaamu laa. Léegi affaire bi dafa changé, oustaz sax laa ko daan woowe, mais carte daa mel dafa mujjee dëpp, ñu jël suñu Pablo mi def ko suñu oustaz léegi. Ah, macha Allah.
Man moom may utaasu autorab moom. Loolu moom ñëpp ko non, yow bokkoo, saay saay nga yow. Waaw.
Rek lay def.
Noonu la demee nag. Man daal lu may wax daal mooy nañ delluwaat ci sër yi daal, te tubéy yi moom doy na waar quoi. Ak maa fay ay muur yi nii ak tubéy yi.
Série fayuloo nag, nañu waxante.
Wuyu ma, wuyu ma Non, man lu may wax nii man xam naa ko.
nag.
Man bu ma sañoon man damay takk jabar yoo xam ne day muuru man.
Macha Allah.
Man loolu laa bëgg. Xo ku nekk ak nag àdduna bi yaatu na loolu, ku nekk ak sa bëgg-bëgg, mais man sama bëgg-bëgg mooy ku yiw, ku am diine laa bëgg seyal man. Parce que tubéy yi nit day yow xàmmee too jabaru jàmbur.
Takk daal, takkal kuy takk sër.
Non, dañuy waxante dëgg rek, bu ñu waxee dëgg kaana.
Booy takk, takkal kuy takk sër.
Kaana, lu ma lay xam nga ko.
Dëgg rek lu ma la wax.
Jabaru jàmbur mun na laa romb nga naan ay xale bi, xoolal xale bi ni muy doxee, fekk na jabaru jàmbur xam nga Yàlla lan la si waa.
Boo ci xamul dara nag.
Waaw, mooy tubéy moo tax nag mënoo see xam dara. Mooy dimbale ma waaye nga naan ma lan tubéy yu bëri yi moo tax mënatoo koo xam, parce que da ngay gis kuy sëy.
Léegi.
Solu solu noo xam ne man damay tiit sax.
Léegi ku sol tubéy na ci bind kii jabaru jàmbur la, ñu xam ne jabaru jàmbur la. Su ko deful nag kaana zeera ngi fi, lu leer laa leen wax.
Yow.
Wala sol t-shirt def ci jabaru jàmbur wala gelu jàmbur, bu ko kenn laal, metti rek.
Mati kii dama ko tuddee métti rek. Waaw, métti rek. Déggoo ma de, métti wuy ma métti jabar jàmbur nag, man bëgguma loolu ay mbir.
Ak gelu jàmbur yi.
Ak yow mii tamit.
Non, man nekkuma ci yooyu, gelu jàmbur yi laay jël.
Gelu jàmbur yi.
Te réseaux sociaux yi ñu koy utiliser nag positivement quoi. Waaw, bàyyi affaire négative yi, mooy loolu quoi. Tamit temps amul. Waaw, métti rek kaana.
Dañ lay bàyyi nga tàggatoo waale xarit.
Yee, kon tey ñun la woon biir Thiès Prestige, Ëttu Rap la woon MB14. Waaw, maa leen di nuyu yéen ñi doon seetaan. Xam naa ne sonal naa leen fii la gars yi di wax seen fu la mu nekk fi di mbalak, mais c'est comme ça. Jaajëf.
Waaw, xam nga nuyuwaat gars yi, nuyuwaat Prestige, xam nga di leen wax affaire yi nice na, mi ngi cool, xam nga na leer bi mi ngi cool. Mati ñu ngi kontaan ci moom, Chéri Bamba. Xam nga di leen wax nag tey suñu gaynde yi ñooy football, xam nga moo tax ma génn fii vert zone rouge. Mati mi ngi baax daal. Tey nag gagné rek ñu dem. Tey moom bu ñu gagné wu moom ah ma bàyyi rap.
Bu ñu gañee sos day am.
Même bu ñu fekkee dañuy dem ba final sax ay mbir, mais nañu gagné tey.
Waaw, noonu la demee.
Waaw, di bëggee ñëpp.
Di bëggee Alpha bi tamit. Mi ngi noonu, suñu beatmaker bi mooy soog a ñëw noonu, dafa tardé woon, foog mu big up ko. Xoolal, mi ngi nii soog a ñëw. Xam nga moom compo yi ñoo ko sonal, day soog a ñëw nii.
Waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee Thiès Prestige. Waaw, c'est Kana Zer from Eutrap. Bëggee naa ñëpp, bëggee waa Eutrap, bëggee sama yaay, bëggee ñëpp, Tata Kumba. Waaw, ni nga daa MC Mbuub, ñoo ngi bëggee ñëpp daal, di bëggee Mati Bella dugi taay bàyyi nga duggi, xam naa.
Waaw.
Joojo nga ma bëgg a jaxaseel, ndax benn jour nee na ma: "Yow Mati, yow loo ko lonkee dip?" Man ko: "Man dama bëgg dip." Mu ne ma: "Nga bàyyi fi mbalax bi di dem ci rappeur yi." Man ko: "Man dama daan def break dance." Laay xam na.
Mais léegi bàyyi nga, waaye Bamba nax nañu jël la.
Xaarim Njaay ma gaara di maa ngi toog.
Waaw, garaawul, nii baax na, fii mooy baax.
Waaw, ñun ñoo ngi bëggee ñëpp, bëggee sama site dixième. Mati, yow tamit ñoo ngi lay bëggee, parce que li ngay def nii nice na trop, parce que lii mën na dem sax ba yee new generation bi quoi. Xam naa ne dañoo réer nag, mais mën nga leen gindi si beneen anam quoi. Mais waaw, maa ngi bëggee ñëpp, Pa Bro from Eutrap, maa ngi bëggee ñëpp.
Macha Allah, ñuy nuyu aussi suñu frère boobee di Alpha, nga xamante ni il vient juste d'arriver, dafa tardé, waroon na bokk ci jotaay bi, mais classe bi ko teewoon, mi ngi soogay wàcc. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit le PDG du groupe Prestige, muy monsieur Pape Doumbouya, borom kër gi, di nit ku baax, nit ku amul benn problème, macha Allah. Ak sama sista boobee di Mbène, nga xamante ni ba mooy borom le 12 di fête anniversaire moom marché central. Nee naa leen bëgg ongle yu baax rek da nga koy dem seeti ji, macha Allah. Mu nekk xale bu gëm boppam lool lool lool, macha Allah. Di nuyu aussi sama yaay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, jigéen ju mën góor jooju, macha Allah, ak sama papa Mbayloo. Voilà, sama papa Mbayloo nga xamante
Sama père la de.
Muy sam papa boo xamante ni daf may taxawu ci lépp. Waaw, moom benn la ci papa yi, macha Allah. Di leen jox dig daje nag ba prochainement. D'ici là, restez connectés sur la Prestige TV.